Séance d'entraînement bi di commencer wala boog joueurs yi di yegg si, parce que gis nañ l'arrivée de la Fédération sénégalaise bu football. Donc ñoom tamit ñu ngi fi. Donc mun nañu wax ne jamono ji lépp yemm na, wala boog toutes les conditions sont réunies pour que ñu mën a am li nga xamante ne nii moom. Alors Fallou, su baaxee rek ñu daal di continuer réaction yi fii à partir de là, su ko defee ngeen ñu mën leen jël. D'accord, c'est bon. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam.
D'accord, kii moom nee na daa laaxatu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Bon, dañu fee teew pour gunge Lions yi. Waaw, en tout cas di leen ñaax, di leen wax ne saa su ne nañuy penser à la population sénégalaise. Waaw, parce que ñun ñoom coupe bi rek lañ soxla instant bii nii, parce que on voit que ne actuellement on n'a pas droit à l'erreur. Waaw, comme ni mu demee la fois passée. Waaw, peu importe, am na ay forfait nag, mais je ne pense pas que loolu war nañoo mën a impacter.
Sa forfait yooyu, naka ngeen ko dundee yéen en tant que supporter?
Bon, xaw nañoo frustré.
Parce que gis nañ ne armée digitale bi moom xaw ngeen rey Fabregas.
Waaw, bon, xaw nañoo frustré, mais on gis nañ ne ñi fi nekk daal quand même, on a confiance à eux. Bien vrai que am na ay forfait, mais je ne pense pas que loolu war nañoo mun a impacter saa parce que équipe Sénégal bi, boo ko xoolee, même ñi nga xamante ne convoqué wuñu leen, ñooñu ils sont bien. Waaw, équipe bi moom yaakaar naa ne ñi ñu convoqué, ñi nekk ñi nga xamante ne ils sont prêts pour jouer, je ne pense pas que ñooñu kii nañ, ñooñu yaakaar naa ne mun nañoo indi coupe bi, waaw, yaakaar.
Donc c'est bon, bàyyi ma avancé. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Acca, ñu bàyyi la rek sa réaction par rapport ak sa teewaay tey.
Waa, doon ay mbégte ak contentement rek. Waa, ñëw fii nii fas yéene may doole Lions yi war a dem suba incha Allah, ngir ñu dem andil ñu suñu deuxième étoile bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Dégg naa ngeen ne su waxu leen final, mais bi pas coupe ngeen wax.
Waaw, bii paare moom jëli deuxième étoile bi rek la ñu wax, dem Maroc jël ji coupe bi andi ko fii ñu feete ko incha Allahu rabbi, loolu kese.
Alors ma ñëwaat ci sama waa ji ci loolu.
Ça va.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Foo bàyyee ko?
Man Wakam. Ba kontaan nañ. Ah, man ça sera la première fois may gis joueur équipe nationale yi, donc.
Masoo leen gis?
Ah non.
Mosoo gis joueur?
Non, pas encore. Waaw, donc ça sera la première fois en tout cas. Waaw, donc on est là pour les soutenir quoi. Voilà, waaw, ñu ngi koy dund bu baax kay pour l'instant. Voilà, ok, merci beaucoup.
Alors nee na moom c'est la première fois mu nar a gis joueurs yi, peut-être amagul woon occasion pour gis leen. Ah voilà, donc dañuy continuer ak yéen rek, mais man li ma jaaxal, ñëpp a ngi muuru fii. Eh, salaamaaleykum, wàccee sa loxo, gaawal. Ah Fall, filmé ñi dañoo daw jàng, dañoo daw jàng, moo tax ñuy nëbbatu. Dañoo daw jàng, filmé leen. Ku laqatu rek da ngaa daw jàng, ku laqatu rek da ngaa daw jàng.
Non, daw ma jàng, wàcc naa.
Ah, yow léegi lan moo la fi?
Ah, tey dama ñëw supporter, xool Lions yi avant ñoo dem, comprendre nga.
Wala ambiance?
Non, pas ambiance sax, mais ñu ñëw tàggatoo ak Lions yi rek. Waaw, loolu la.
Lan mooy message bi?
Ah, message bi mooy yàlla nañ dem andi ndam li ak jàmm rek, incha Allah.
Yow ban classe ngay nekk?
Terminal.
Bonne chance.
Merci beaucoup.
Donc gis ngeen ay élèves terminal, ku laqatu rek da ngaa taa da ngaa da ngaa taax da ngaa kii daw jàng. Ku laqatu da ngaa daw jàng. Yéen ban école ngeen di jàngee yéen? Ah, eh, fooy jàngee yow?
Sergent Malamine Camara.
Ah, foofu ngeen di jàngee, ay élèves terminal ngeen?
Waaw.
Donc nee na sergent la ñuy. Eh, yow ban école ngay jàngee yow? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Moom dawoo jàng.
Dem ci ñee moo gën.
Ku laqatu rek daa daw jàng. Alors ba tey ñu ngi fii biir stade Léopold, ñu continuer ak yéen. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Drapeau bi rafet na de.
Merci beaucoup.
Acca, ñu bàyyi la sa réaction par rapport ak sa teewaay tey.
Waaw, tey sama teewaay mooy nekk sénégalais rek, ñëw pour motiver sama lion yi, wala leen ne nag ñun dañoo soxla deuxième coupe, incha Allah.
Mais gis naa ni auparavant dañ daan wax quart de finale, demi finale, mais dafa mel ni exigence bi mooy ngeen am coupe.
Waaw, exigence bi mooy am coupe. Ça veut dire que ñun dañoo yor équipe ba nga xamante ne tey monde bi yëpp booy lim ñetti équipe yi ci gën a man, Sénégal da ciy bokk. Kon ñun dafay baax Benn instant ñun ñu xam suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, man moom souhaité wu ma ay dem final, damay préféré dem Maroc jëli coupe bi, incha Allah, waaw.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum. Ah, yow da ngay lekk crème, noo def yow?
Maa ngi fi.
Waaw, ban classe ngay jàngee?
Non.
Ban classe ngay def?
Man terminal, terminal.
Terminal, bonne chance. Ñii làqatu ñëpp dañoo daw jàng. Kii daa daw jàng. Salaamaaleykum. Ziar naa la.
Delloo ziar de.
Acca, sa teewaay tey, foo jógee?
Maa ngi jógee Cambérène 2.
Cambérène 2.
Waaw, kontaan nañ ne, mais daal nañ ñu gën a taxawul daal joueurs yi bu baax, incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may kan bi ñu jël ko jàmm, incha Allah rabbi. Merci.
Ñu yéeg ah. Jeune Mara. Jeune Mara.
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax. Ah, alhamdulilah rek. Man amul lu ma wax daal, mais nañ ñaanal équipe Sénégal rek, ne yal na Yàlla may ko ndam rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay.
Maa ngi lay ziar.
Foo bàyyee?
Maa ngi bàyyi ko Fass Mbao. Waaw.
Acca, sa teewaay tey.
Waaw, sama teewaay pour dooleel gaynde yi rek, di leen ñaanal Yàlla ñu am ndam quoi, oui, waaw.
Alors Fallou Mbaye, bu ñu mënee continuer, ah, ñu jëlal leen réaction par rapport ak ñi nga xam yéen a ngi fi.
Ça va bien.
Acca, lan ngay wax tey?
Ah, xam nga, kontaan rek pour ñëw pour seetaan joueur yi quoi, pour loolu yaa ma gën a xam. Loolu quoi, dama ñëw pour seetaan joueur yi quoi, yaa ma gën a xam.
Kan mooy sa joueur?
Ah, Elimane Ndiaye, sama ñoo bokk sant quoi, sama doom baay la. Voilà, moom maa koy sant, di nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm.
Jaajëf. Alors dañuy continuer ak yéen rek, jël réaction. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, man nag daa am lu ma bëggoon ñaax gars yi rek, mooy côté coup de pied arrêté yi, nañ défendre bu baax. Ñun dañoo am problème coup de pied arrêté yi, nañ koy sóoraale nag, corner yi ak coup franc yi. Ba pare équipe yi bloc bas la ñuy fubal ak ñun derrière, nañu solide défensivement, nañ solide défensivement te xam ne bu ñu contré wul duñ ñu dugal, buñ tegul coup de pied arrêté duñ encaissé. Kan bi nag dañ ko soxla, li laay war a suuli. Gars yi, bu ngeen demee joxe leen lépp. Wasalaam.
Yow sa message am na solo. Alors dañuy continuer ak yéen. Ah, ku bëgg man mën naa la jël, ku bëgg rek mën naa jël sa réaction. Taxal ma wiiri, taxawal, taxal ma wiiri. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam soxna si. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey ñi kontaan rek si peuple bi nu ñëwee nii, dernier rassemblement bi nii, pour mën a encourager gaynde yi ñu mën a dem Coupe d'Afrique indi ndam bi, incha Allah rabbi.
Alors sànq am na ku ma dégg mu def benn wax message bu am solo par rapport ak équipe bi. Am nga message pour soit ci côté technique bi, ci côté jeu bi, ci côté technicité bi, bu xam am nga ci message?
En tout cas, nous nous avons confiance au coach, mooy kii Pape Thiaw. Am nañ confiance bu baax a baax, moom xam na groupe bi, parce que coach bi moom moo nekk ak groupe bi daal. Donc sénégalais yi nañu wóolu Pape Thiaw, bañ ko teg pression, bàyyi ko mu doxal daal. Am nañ yaakaar si moom bu baax a baax pour mu indil ñu deuxième étoile bi, incha Allah rabbi.
Jaajëf. Donc dégg ngeen, donc nee nañ am nañ confiance pour que Pape Thiaw mën leen andil li nga xamante ne moom mooy deuxième étoile. Donc sénégalais yëpp loolu ñu ngi koy xaar. En tout cas di leen wax ne am nañu possibilité di wax ne actuellement ni léegi séance d'entraînement bi commencé. Salaamaaleykum papa.
Salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la ba.
Lan ngay xaar tey ci séance d'entraînement bi, mu nekk dernière séance d'entraînement avant d'aller à la CAN?
Ah, kontaan rek. Xam naa ne ñoom dañ ñu satisfaire, moo tax ñu bëgg a tàggatoo ak ñoom vraiment ci équipe bi bu baax bu ñu yaakaar daal. Waaw, vraiment loolu rek.
Ci seen niveau de jeu bi, ñan lañ war a boole pour ñu duo, bu ko defee ñu am plus d'efficacité?
Non, mais équipe bi baax na. Ah, équipe bi man mënuma wax kii, mais ñëpp laa yaakaar quoi. Ñoom ñëpp vraiment baax na daal, niveau bi baax na trop trop trop. Non, convaincre na ma vraiment, moom ma gën a convaincre sax 2002. Voilà, c'est ça.
Alors dégg ngeen réaction. Voilà, donc dañuy continuer ak yéen rek pour dem ci beneen deuxième tribune bi. Alors les gars, nous sommes en direct stade Léopold Sédar Senghor. Donc gis ngeen ñu ngi préparer pelouse bi pour préparer Lions yi, ñu mën a am possibilité ay wàcc ci terrain bi, commencer séance d'entraînement bi. Donc ñu ngi noonu di mettre en place bal yi, ñu ngi noonu di mettre en place bal yi.
Donc gis ngeen noonu, ñu ngi teg emplacement yi. Damay jéggi rek dem ci beneen tribune parce que nag ñëpp ci lañ bokk, ñëpp ay Sénégalais lañu. Bu ko defee ñu mën a am possibilité suivre en direct dernier match, séance d'entraînement bu les Lions du Sénégal. Donc damay continuer ak yéen rek, ma jëlal leen réaction par rapport ak ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo ñëw seetaan si. Salaamaaleykum.
Salaam.
Maa ngi lay Alors, lan ngay xaar tey ci?
Maa ngi lay ziar. Waaw, gaynde yi wane kii rek, gën a wane sawarte quoi, préparer CAN bi incha Allah, Yàlla may ñu ndam incha Allah, te gëm nañu sax dinañ am victoire incha Allah bu soobee.
Wala répété nga ne.
Ma ne xaar ñu gën a entraîneur, gën a dëgër quoi, gën a kii, dolli rigueur quoi, incha Allah, préparer CAN bi te dinañ ko jël incha Allah. Am nañ si ñoom confiance quoi, incha Allah.
Si bi convaincre na la yow?
Waaw, convaincre na ma trop sax. Waaw, sama xel dal na si quoi, vraiment, macha Allah, alhamdulilah.
Ça va, maa ngi lay nuyu. Alors on passe, donc dañuy avancer rek ñu bon, même ma jàll. Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Foo bàyyee ko?
Man fii laa dëkk, Patte d'Oie laa dëkk fii ne.
Teel nga ñëw a toog xaar joueur.
Waaw, teel naa ñëw, une heure laa ñëw, teel a jël place. Waaw, pour ñëw encourager gaynde yi rek, ñëw nekk seen ginnaaw, xam nga, dooleel leen ñu dem def comme dab rek, waaw, indil ñu coupe bi incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Alors di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Donc ñu ngi fii ba tey fi nga xamante ne moom mooy stade Léopold Sédar Senghor. Maa ngi lay
Assalamu alaikum. So I want to tell you something about that today. I'm so happy about when I can see Senegal can play that. Yeah, I'm from Gambian man, you know, for 100%. Why today I'm so happy about for come to see Senegal team for play that man, you know. Yeah. So vraiment may remercie bu baax a baax, di gën a kontaan, xam nga fu ma jógee dafa sori quoi.
Gambie nga jógee ba?
Maa ngi jógee depuis Gambie ba fii di ñëw seetaan Sénégal, seen entraînement bi kese moo ma indi ba fii quoi. Vraiment ma lay remercier bu baax a baax, di leen may ndam rek, nañ indi coupe rek incha Allah.
Merci.
Yàlla baax na, ok, merci.
Maa ngi remercier tous les Sénégalais. Maa ngi tudd Adama Sané, surnommé Bathiath. Je remercie à tous les Sénégalais de notre entraînement qu'on vient de faire aujourd'hui ici dans le stade Amary Léopold Sédar Senghor. Et vraiment, je veux qu'on prenne la coupe, qu'on remette la coupe à la maison. Et maa ngi remercier à tous les Sénégalais maanaam. Ok, merci.
Salaam. Waaw, ñu lay fay. Non, message bi di leen encourager rek, nañu jàpp comme dab rek, nu ñu demoon Cameroun jëli ko, noonu la ñu demaat jëli ko incha Allah. Waaw, ok, merci beaucoup.
Waaw, fierté la, fierté la bu baax a baax pour ñëw soutenir suñu Lion Sénégal yi quoi. Waaw, ñu ngi si kontaan bu baax, billaahi. Di leen di ñaanal ñu jël coupe bi, deuxième étoile bi ñu jël ko daal. Waaw, di kontaan bu baax daal pour soutenir leen. Bu ñu mënoon sax dem kii mooy, mais mooy loolu quoi. Mais ñu ngi leen di encourager bu baax a baax quoi. Merci waay.
Maaleykum salaam. Non, lu ñuy ñaan gaynde, l'essentiel ñu andi ñu coupe bi rek. Loolu la ñu leen ñaanal rek, ñu ngi seen ginnaaw rek, di leen ñaanal bu baax. Jaajëf.
Ah, ñu ngi tuub ba beneen rek.
D'accord, nee na ñu jégal ko ba beneen. Alors Fallou, dañuy avancer ci beneen tribune bi, je pense. Kaay ma jaar nii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, maa ngi lay ziar. Bon, message bi mooy ñu man ko dem jëli ndam li rek, def comme ni nga ko defee woon en 2021, franchement, parce que c'était cool quoi, émotion yooyu ñu amoon, revivre les mêmes trucs quoi, franchement loolu rek laa bëgg quoi, ñu jël ndam li indiwaat.
Waaw, comme li mu wax rek, wax na lépp quoi. Saa li mu wax rek laay wax, waaw, li mu wax rek laay wax.
Alors dañuy continuer ak yéen su nekkente ni bëgg nañ jël réaction loolu.
Non, man kay baax na, garaaw.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va? Waaw.
Lan lañ mën a xaar tey ci dernière séance d'entraînement?
Waaw, xanaa kontaan rek, di kontaan ci yow fii quoi, parce que lii moom message la pour ñi ñaax suñu, pour ñëw ñaax suñu gaynde bu baax a baax, parce que Sénégal moom fait partie des meilleures équipes. Yaakaar naa lii rek message la quoi.
Alors dama leen di bàyyi ngeen suivre li nga xamante ne moom mooy arrosage pelouse bi. Pelouse bi actuellement ñu ngi nekk di ko arrosé pour que ngeen mën a ñu mën a préparer joueurs yi ñu wàcc si pelouse bi. Donc ma bàyyi leen rek, lii yëpp ci ambiance stade bi la bokk.
Comme ni ngeen ko gisee, pour le moment mu mel ni coach yi wala boog ñi nga xamante ne ñoom leen di entraîner actuellement ñu ngi ci pelouse bi. Donc mun nañu wax ne d'un moment à l'autre di ngeen gis ne séance d'entraînement bi dina tàmbali. Di jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fii nga xamante ne moom mooy Sénégal 7. Saa su nekk ñu leen di toppal lépp loo xamante ne actualité la en temps réel. Donc gis ngeen sénégalais, mun naa wax ne génn nañu en masse pour ñëw assister si li nga xamante ne moom mooy match d'entraînement bi, match séance d'entraînement bi du moins. Donc ñu ngi xaar li nga xamante ne nii moom mooy l'entrée des joueurs fii ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Donc mun nañu wax ne couche sociale yëpp mun nañu wax ne daje nañ fi, parce que depuis ce matin ba tey am na ñoo xamante ne ñu ngi fii nga xamante ne nii moom mooy ci biir stade bi. Depuis une heure la ñu ñëw, teel a emplacé wu, teel a ñëw toog pour xaar joueurs yi. Am na nag ñun ci dégg dékk micro ñu wax ñu ne c'est la première fois peut-être ñuy gis li nga xamante ne nii moom mooy joueur sénégalais yi. Donc fierté la ñuy am pour ñëw tey seetaan si leen. Donc tout à l'heure dinañ ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy préparatif bi. Donc yéen a ngi am en direct arrosage pelouse bi, parce que nee woon naa leen tey séance d'entraînement bi dara du leen rëcc. Lépp loo leen ci war a gis rek di ngeen ko ci gis incha allah. Donc su tout à l'heure dinañu ñëwaat ci réaction yi ñu leen doon jëlal léegi léegi. Peut-être que dinañ dem côté bi nga xamante ne fa la lebu gi nekk, parce que nag ambiance si la bokk. Peut-être dinañ dem foofu noonu jëlal leen ambiance. Waa Allez Casa aussi dinañ fa dem jëlal leen ambiance. Dinañ dem aussi ci 12e Gaïndé et je pense que tout à l'heure demoon nañu fi nga xamante ne fi la 12e Gaïndé nekkee, ñu jël seen réaction ki nga xamante ne moom mooy seen présidente. Voilà, donc comme ni ma ko waxee depuis sànq ba tey ñu ngi doon wax nag état wu pelouse bi. Donc xam nga stade bi biñ ko nekkee di ko defar ak léegi xaw na jël temps, mais n'empêche dinañu créer toutes les conditions pour que joueurs yi mën a def seen entraînement tranquillement. Mais ñun dañuy continuer ak yéen rek jëlal leen li nga xamante ne moom mooy réaction, parce que gis naa ni stade bi tey fees na dell ak nit. Nit yi bàyyeeku nañ un peu partout au Sénégal pour ñëw seetaan si joueurs yi. Salaamaaleykum. Maa ngi lay Alors lan ngay xaar tey ci séance d'entraînement bi?
Day fay. Dañ ñëw seetaan entraînement yi. Voilà, di leen souhaiter bonne chance rek ah. Loolu rek la quoi, comme c'est le dernier entraînement, donc loolu rek la ñuy xaar si ñoom quoi.
Mooy message bi ci CAN bi?
Message bi ñu xam ne voilà, tous les Sénégalais sont derrière eux, ñu ngi leen di soutenir, di leen souhaiter donc bonne chance et puis c'est ça. Manko benn nekk benn dem jëli ndam li.
Unité bi moom dañ ciy insister bu baax a baax, booloo bi.
Ah, c'est normal parce que sans unité ak mbooloo mënuñu am dara. Donc mbooloo mooy joxe doole, donc unité mooy tax ñu am lu ñu bëgg, donc c'est ça.
Alors dañuy continuer ak yéen rek jëlal leen réaction ba tey. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay.
Delloo ziar, ça va bien. Bon, ñu ngi ñëw pour encourager suñu gaynde yi, di leen ñaanal ñoo ne ndam li, di leen ñëw yokk incha allah. Xam nañ ne mën nañ ko te dinañ ko def incha allah. Bon, ñu leen di ñaanal bonne chance, xam ne ay gaynde lañ, lu ñu bëgg lañ koy jël incha allah, andi ndam li incha allah. Mooy loolu.
Fallou, dama lay bàyyi nga suivre, ñu suivre andoo ambiance bi ci biir stade bi. Donc mun naa wax ne tey ambiance totale lañ nar a gis. On a vu qu'il y a la présence de l'équipe staff bi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo nar a entraîner joueurs yi. Donc gis ngeen mi ngi noonu. Fallou, jëlal ma ambiance bi fële. Ngeen gis sénégalais yi di ñu kontaane. Voilà, ambiance ngeen di am. Donc l'ambiance est assurée par les Sénégalais. Voilà, donc mi ngi noonu, gis ngeen sénégalais yi actuellement ni ñuy jubilé ci biir stade bi te yëf yi daanaka tàmbaleegul. Donc ngeen di gis population bi ni ñuy amee sympathie pour mën a suivre li nga xamante ne nii moom mooy CAN bi. Alors maa ngi lay.
Waaw, maa ngi lay fay.
Alors lan mooy message bi tey?
Waaw, message bi tey, man li may wax pour si wax sénégalais ak suñu joueurs yi, nañu xam ne bon, Coupe d'Afrique lañ jëm, Sénégal lañ seen ginnaaw. Toujours sama wax mooy na joueurs yi bu ñu demee ñu xam ni dañuy jouer ak ñetti adversaire. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Ñetti adversaires yi mooy dinañ jouer ak fédération FIFA, dinañ jouer ak arbitre ak suñuy adversaire, parce que fu mu toll nii gars yi du ñu may dara bu ñu àggee dañuy.
Yaa ngi insister ci arbitrage.
Waaw, parce que arbitre yi ñu jar a bàyyi xel lañu. Arbitre yi ñu jar a bàyyi xel lañu.
Parce que dañuy jéem a fexe pour éliminer Sénégal. Léegi nag suñu joueurs yi, bu ñu demee, nañu jouer te bàyyi arbitre. Ñu xam ni arbitre dañu fexe coûte que coûte pour jéem a éliminer Sénégal. Kon donc ñun ñu ngi ak ñetti adversaires yoo xamante ne ñu ngi ñuy xaar Coupe d'Afrique bi. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ñu demee nañu jouer ak moral ak mental te xam ni Sénégal a ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen di dooleel. Bu ñu gëstoo rek dinañu gis supporters yi ak fans yi. Waaw, loolu laa amoon.
Maa ngi lay, père, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, maa lay fay. Ah, pour ñëw tàggatoo xale yi rek, dem maa ngi ko rek wu jëlee ndam li, loolu la ñu soxla fi ñu toll nii.
Mën nañu wax ne CAN yu bëri fekk na la fi, lan nga ñu mën a wax tey ci loo yëg ci émotion?
Non, li may bégte rek ak kontaante rek, vraiment gunge xale yi, loolu mooy li ma la wax rek, loolu dong la. Waaw, loolu message.
Dafa am loo ci.
Alayhi salaam salaam. Waaye nañu gën a góorgóorlu nag. On est derrière eux en tout cas. Ñu leen di féliciter. Nañu ba anniversaire bu ne nañ ko respecté, nañ dëkk fulaak fayda, nañu ba nekk seen amoo favori wala favori wul, nañ respecté anniversaire bu ne, ñu góorgóorlu, on donne à tout tout le fond quoi. Waaye ma leen di jaajëfal, jërëjëf.
Alors Fallou, bu ñu mënee wàccaat, parce que foog ñu dem ci beneen tribune bële, su ko defee ñoom tamit ci lañ bokk, ñu mën a jël ambiance bi nga xamante ne moom moo nekk foofu noonu. Je sais pas ba xam dinañ amaat possibilité. Donc gis ngeen li nga xamante ne moom mooy ambiance bi am fii, ngeen gis sénégalais yi seen réaction. En tout cas mun nañu wax ne tey moom ambiance lañ nar a dund fii nga xamante ne ni tey moom mooy biir stade Léopold Sédar Senghor. Donc mun nañu wax ne actuellement nii ñoom ñëpp tey kontaan nañu. Maa ngi jaajëfal nag Ziza, Ziza Baye Prod ci loolu.
Soxna si, damaa kontaan.
Dama la kontaan loo.
Damaa kontaan parce que lii fi am musu fee am, mais tey jii macha Allah, on est trop content de voir nos joueurs comme ça. Lenn rek lañ leen di dénk mooy que ñu fas jom ak fulla ak fayda, xam li leen fa yóbbu te xam ne ñun ñoo ngi seen ginnaaw di leen xaar. Ñoom it nañ def fulla ak fayda parce que coupe bi mën nañ koo jël incha Allah. Yàlla leen Yàlla may ndam. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ñu concentré wu, jël lépp teg ci suuf, ñu xam ne Sénégal benn bopp la. Ñu ngi leen di xaar incha Allah te duñu xaar di mukk.
Alors dañuy continuer ak yéen rek, ñu wàcc ci suuf, ngeen gis ambiance bi nga xamante ne moom moo am ci biir stade bi. Donc gis ngeen li nga xamante ne ni moom mooy biir stade Léopold Sédar Senghor. Donc mun naa wax ne tey sénégalais yàkkamti nañu gis joueurs yi ñu mën a def seen entrée ci biir stade bi donc.
Non mère, baal noonu.
Alors dañuy continuer ak yéen rek laata ñuy démarrer li nga xamante ne moom mooy match séance d'entraînement. Aca maa ngi lay.
Maa ngi ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di am kontaane bu baax a baax, di am plaisir si ñëw bi ñëw, di ñaanal rek ndam rek, incha Allah dañ koy jëli, nañ maa ngi ko uti ndam bi rek, incha Allah di am ndam incha Allah. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, di wax ñu jàpp rek, mun nañ ko, nañ ko jëli, nañ am deuxième étoile, deuxième étoile lañ bëgg, deuxième étoile lañ bëgg, deuxième étoile lañ bëgg, ñaari étoile sur le moyen, loolu lañ bëgg incha Allah, te dañ koy jëli incha Allah.
Alors dégg ngeen message bi nga xamante ne passé mais pas est-ce que duñu wàcc ñu dem fi ñu jël. Waaw, nañ dem avancer. Donc on va avancer un peu fi nga xamante ne nii moom mooy biir stade Léopold. Donc match bi, match séance d'entraînement bi du moins, 17h30 la war a démarrer, mais mun nañu wax ne tey stade bi fees na dell, wala boog nit yi ñu ngi bàyyee foofu nekk pour ñëw assister si li nga xamante ne moom mooy dernière séance d'entraînement yi nga xamante ne actuellement ni moom moo am fii ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Malal. Voilà, donc dañuy continuer ak yéen. Ah. Voilà, donc ñuy jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ñuy topp depuis sànq ba tey. Nous sommes en direct du stade Léopold Sédar Senghor, dernière séance d'entraînement des Lions du Sénégal Fi nga xamante ne nii moom mooy stade Amitié, je pense que tey mooy nekk tàggatoo bi. Il y aura de l'ambiance au niveau de le stade, mais aussi di ngeen gis li nga xamante ne nii moom mooy tey joueurs yi lan la ñu nar a indi fii ci biir stade bi. Waaye tàggatoo ak Sénégalais yi, démb joxoon nañ leen drapeau national du Sénégal. Donc tey ñu ngi fii di def li nga xamante ne moom mooy tàggatoo bi. Donc loolu lañ leen doon promettre ci événement yu mel nii. Alors mu ngeen gis ambiance bi nga xamante ne moom moo nekk di am fii ci biir stade bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay.
Ñu ngi lay fay.
Lan mooy message bi?
Waaw, message bi, bon, xanaa ñëw rek soutenir Lions yi, jàppale leen, donc tàggatoo ak ñoom, di leen ñaanal ñu dem ci kaanu jàmm, di ñaan ko si Sénégal ñu jëlaat coupe bi indiwaat ko fii si Sénégal. Donc loolu daal mooy message bi. Donc ñun nag ay Sénégalais lañ, rien que nag pour équipe bi rek moom moo tax ñu ñëw. Ñu ngi déplacé wu jóge Diourbel ba fii nii pour ñëw seetaan si entraînement Lions yi pour tàggatoo ak ñoom.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Yàqal nga ma de.
Baal ma kon. Donc dañuy continuer ak yéen. Salaamaaleykum.
Damaa ragal wax, damaa ragal wax.
Yéen. Salaamaaleykum. Maa ngi
Ay, na ngeen def? Maaleykum salaam.
Lan mooy message bi tey?
Donc on est très content d'être là cet après-midi. Regardez nos enfants qui vont affronter une compétition internationale. Nous, on était sur le terrain. On n'a pas regretté, c'est pourquoi on est venu. D'abord, on vous encourage de l'interview que vous êtes en train de faire à moi. Je faisais partie de l'équipe, je ne dis pas mon nom, mais ceux qui me verront sauraient qui je suis.
Quels sont les favoris de la CAN?
Non, les favoris.
Les équipes favorites.
Non, c'est le Sénégal et le Maroc. Ça, y a pas de... C'est eux qui vont aller en finale, c'est tout.
Les équipes vont aller à la finale.
Oui.
Qui est qui?
Le Sénégal, Maroc.
Sénégal.
Oui. Donc le meilleur va gagner.
Alors dégg ngeen pa bi pronostic bu mu def, nee na Sénégal Maroc pour la finale. Salaamaaleykum. Alors. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay.
Maa ngi lay delloo.
Lan mooy message bi?
Ah, message bi lii xanaa ñu gën a joueurs yi gën a dolli jom rek, parce que lii motivation la pour joueurs yi quoi. Vraiment te ñu ngi leen di ñaanal ñu dem Maroc, dem jëli ndam la indi ko fi Sénégal. Franchement loolu lañ leen di ñaanal quoi.
Forfaiture bi nan ngeen ko gisee bu Ilay Camara, même bu fekkee bu Assane Diao c'est pas encore officiel?
Oui, pour Ilay Camara, bon, c'est un peu dur quand même, mais bon, dañ koy sant Yàlla. Bon, ñu ngi félicité ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Camara aussi, ñu ngi koy félicité ci li mu intégré ci groupe bi. Mais bon, pour Assane Diao moom, kaw Assane Diao tamit aussi c'est un peu dur pour les joueurs et pour le staff aussi. Mais bon, dañuy sant Yàlla bu baax a baax rek te xam ni daal moom Yàlla baax na, waaw, Yàlla baax na quoi.
Alors dañuy continuer ak yéen. Xam naa ne élèves duñ bëgg a feeñ ndax dañoo daw jàng. Yéen da ngeen daw jàng, da ngeen daw jàng. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay.
Yaa ngi si jàmm.
Lan lañ mën a xaar tey ci séance d'entraînement?
Dégguma.
Naka ngeen gisee séance d'entraînement tey?
Waaw, mais séance bi nice de. Ñu ngi ñëw nañ si jàmm, xam nga, jéem a jàppale li gaynde yi, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, fexe indi ndam li fii quoi, incha Allah. Instant bi moom nice quoi, ñu ngi xaar génn ñu xool gars yi lan lañ indaale quoi, mais lépp moom nice instant bi nii. Waaw, yéen tamit yéen a ngi seen liggéey quoi, nice. Oui, ñu leen di jàppale tamit ngeen gunge gaynde yi dem si jàmm, ñëw si jàmm, incha Allah.
Alors le message est clair, dégg ngeen lu ñu wax. Donc dañ leen di mayaat tuuti ngeen gis actuellement stade bi. Mën naa wax ne bu feesul tamit moitié bi fees na. Ba tey Sénégalais yi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk pour ñëw dugg si ci biir stade bi, seetaan si li nga xamante ne moom mooy dernière séance d'entraînement des Lions du Sénégal.
Mu mel ni tey tali bi xat na, waaye n'empêche ku ci wàcc liggéey rek jubal si nga pour ñëw fekkee si li nga xamante ne nii moom mooy séance d'entraînement bi. Et c'est gratuit, ah, c'est gratuit, parce que depuis sànq am na ñu doon demandé ba xam booy seetaan si da ngay fay. Amul fay dara, da ngeen di ñëw toog jàkkaarloog joueurs yi, ñu entraîner, ngeen galvaniser leen, ngeen kontaan, ngeen yab leen, donc ngeen jox leen moral boo xamante ne peut-être dina leen permettre ñu mën a delluwaat fële nga xamante ne moom mooy Maroc, daal di dem ca CAN ba indi ndam li, ndam lu sedd guy, deuxième étoile. Ndaxte nag fu mu toll nii, muy journaliste, muy technicien, muy képp koo xam ne ni jamono ji taxawaay supporter nga taxawee. Et j'espère que nag li ma wax lu am la. Yéen ñooñu ci commentaire yi sax taxawaay supporter ngeen taxawee. Donc di jaajëfal ñu ñu doon suivre ci direct bi depuis sànq ba tey. Donc mu mel ni arrosé nañ pelouse bi ba pare, après teg nañu ballon yi, teg polo yi, teg lépp loo xamante ne en tout cas dañ koy soxla ci séance d'entraînement. Xam naa ni du yàgg dara di ngeen gis Lions yi dugg ci biir pelouse bi, waaye ambiance bi war a tàmbali. Ah, tey lébu gi Casa ak 12e. Sall bu baaxee rek ñu avancé. Voilà, donc dañuy continuer ak yéen rek. Nit yi ñu ngi def seen entrée ci biir stade bi ba tey rek, ñu mën leen a permettre ngeen suivre en direct fii biir Sénégal 7. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Maa ngi lay tey fii ci biir stade.
Teewaay fii tey daal mooy waajal CAN bi nga xam ne mooy am Maroc, mooy suñu teewaay tey fii. Tey mooy waajal CAN bi nga xam ne mooy am ci Maroc. Di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ci daraja yonent bi.
Gisee liste bi?
Nan laa gisee?
Liste bi, liste bi.
Waa équipe bi day wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla nañu Yàlla lafal cat, may ñu wér, may leen wér, ñu dem ci jàmm, jël ndam leeg jàmm ci kàttanu Yàlla. Am nañ yaakaar daal ne équipe bu baax lañ yor. Waaw, parce que buñ xisee wax ne la rek yaay favori, am nga sas, te Sénégal ku ne xam na ne ci favori yi la bokk. Kon am nañ yaakaar tey, ñaan nañ Yàlla jël ndam li ci kàttanu Yàlla indi ko.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, alhamdulilah. Waaw, bëgg. Waaw, di encourager gone yi rek, comme ni leen jiitu defee woon, ak ñu tollantiwaat rek, comme ni ko président li mu leen jox drapeau bi, ni mu ko waxee woon, jë man ko waat jëliwaat ndam li, te am nañ ci yaakaar quoi, parce que dynamique bi mi ngi fi, même lépp a ngi fi quoi. Vraiment, tous les moyens sont bons pour ñu andiwaat coupe bi. Loolu daal lañ leen di ñaanal quoi instant yi.
Am njort rafet rek ak yaakaar rek. Waaw, njort rafet ak yaakaar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay
Dala ziar. Waaw, xanaa rek ni leen bu ñu demee nañ xam ni am nañu lu ñu bàyyi seen ginnaaw, dégg nga. Waaw, comme on dit rek, nañ dem ak engagement, détermination, xam nga, jëm indi ñu deuxième coupe bi quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Foo bàyyeekoo?
Man Grand Yoff. Waaw. Waaw, message bi mooy comme li leen président bi wax rek. Discours boobu rek pour man doy na lépp quoi. Waaw, affaire yi nañ xam ne sénégalais yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Waaw, ñun supporter métti na trop, mais terrain bi métti na. Mais kii Assane Diao bu dee dafa blessé, nañu indil kii quoi, Sow moom, Sow lañ gën a soxla quoi instant yii nii.
Gis naa depuis ba tey yéen a ngi insisté si Sow, lan moo tax?
Sénégal dañ ne dafa manqué kuy dugal, te moom day dugal. Donc instant yi moo tax ñun ñu bëgg ko mu ñëw rek, loolu kese la, mais du leneen. Waaw, mais ndam rek. Waaw, te dañuy indi coupe bi incha Allah. Jaajëf.
Dañuy continuer ak yéen rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar bu baax.
Sa attente lan la ci équipe bi tey?
Ah waaw, ñëw dooleel leen rek, ñaanal leen, ñaax leen bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu, xam ne drapeau Sénégal la ñuy yóbbu Maroc. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, ñun Sénégal gépp ñu ànd ñaanal leen, dooleel leen, Yàlla may leen ndam, ñu yëkkatiwaat, jëlaat coupe bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alors Fallou, ba tey dañuy continuer. Ah, ñu ngi stade Léopold Sédar Senghor. Xam naa ni léegi séance d'entraînement bi commencé, mais dañ leen di permettre ngeen mën a bàyyeeku nañ fu nekk pour ñëw seetaan si fii ci biir. Salaamaaleykum. Ma jégal la ko, d'accord. Salaamaaleykum.
Waaw, ça va.
Maa ngi lay
Ñu ngi lay fay, ça va. Waaw, ñun ñu ngi fi pour gaynde yi quoi, derrière les lions quoi. Xam nga Sénégal moom bu xewlee rek.
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi lay
Ñoo lay ziar bu wér.
Sa réaction, deux mots s'il
Nu ko suñu président da waxee, Macky Sall. Ñu xaar fii, ñu encouragé leen quoi, ñu dem dikk jàmm am. Ñu ngi leen nuyu waa Sénégal 7.
Biir stade Léopold nga ni dañ koy.
Dañ koy jëluñ lool sax. Bilaay walaay. Mu tax ni suñu boo yoree 1 million teg ko ci. Bilaay walaay, dañ koy jël.
Code bi ñaata?
Jaral na ma 1 million 500. Bilaay walaay.
Nee na code bi jaral na ko 1 million 500. Loolu la joxe ko. Alors dañuy continuer ak yéen. Ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy stade Léopold Sédar Senghor. Dañuy continuer ak yéen rek, ñu mën a am réaction par rapport ak yéen ñi nga xamante ne peut-être bàyyeekoo ngoon fu wàll jeex na kon.
Maaleykum salaam. Message bi mooy manko nag tëj kaa yi, nañ jiital xoole.
Nañ lan?
Nanu maaraay nañ xam ne ay sénégalais lañ, nañ xola, nañ manko doon jëli andi coupe bi. Ñoom nañ tëj kaay, ay sénégalais lañ, yaa ngi dégg bu loolu.
Li du nawetaan de.
Ah.
Maaleykum salaam. Stade bi ni nit ñi ñëwee, ñu kontaan ñun ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu fa tawfeex, defal ñu fa mucc bu rafet, ñu jël coupe bi, am deuxième étoile, indi ko fii ci Sénégal, ñu fere ko incha Allah ci kàttanu Yàlla. Allez Kalidou Koulibaly.
Acca, moom nee na Kalidou Koulibaly lay supporter. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ah, message bi tey dañoo ñëw pour soutenir.
Préfecture Ilay Camara ak le cas de Assane Dia.
Métti nañu torop, loolu moom ñëpp xam nañ ne métti nañu, parce que ay joueurs yoo xam ne ay joueurs.
Koy jiñ Fabregas.
Non, Fabregas coach yëpp comprendre nga, ñu ne ngay comprendre quoi, mais benn ins nu mu réagir war ko réagir quoi, parce que sportif la moom, dugg na si milieu sportif, te après coach am na ni ngay waxee, te après booy ñu dem nii coupe bi ñoo ko moom, comme yéen nii dañ ko war a éviter quoi, mooy loolu waaw, ñoo far.
Maaleykum salaam.
Amu.
Ça va, yaa ngi ci jàmm.
Bàyyee ko.
Man Parcelle.
Lan mooy message bi?
Message bi mooy nañ joxe détermination, ils peuvent le faire, dinañ ko andi incha Allah. Coupe bi fii lay ñëw de, fii la dëkk, incha Allah day ñëw incha Allah.
Alors ba tey ñu ngi ci biir fi nga xamante ne moom mooy stade Léopold Sédar Senghor. Dañuy continuer ak yéen rek, jëlal leen réaction parce